Zeynab nag ku dëggu la woon ci waxam, mais ku dëggu la woon ciy jëfam. Loolu bokkoon na ci li taxoon ma naw ko lool lool lool.
Yàlla dafay bëgg bu nit làqoo ñu koy waxal ay baax baaxam.
رمضان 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 يا رمضان.
Seen waxtaanu koor ak Oustaz Hady Cissé fii seen YouTube Soppe Yaay Zeyna Fall TV.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk daara ji, ginnaaw ba ñu santee borom bi, julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu ni islam bi ñu Yàlla boole, mi nuyoo bi gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy wolif bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy wolif ko. Mu làmboo jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Ñu koy ñaan moom borom bi Yàlla bu mu dañ mukk di ko doot ci suñu kaw ilaa yawmil xiyaama. Xam naa di fas yéene dellusiwaat ak yéen beneen yoon ci waxtaan yi ñu daan ànd ak yéen buñ mosaana toll ci jamono ji, mooy jamono ji ñu toll ci jamonoy koor. Kon waxtaan wi aju ci wàllu koor nag ci leen commencé fas yéene jëm ak yéen diiran koor gi yépp, mooy jaamu Yàlla googu nga xam ne at mi jot dafay faral di am. Kon mu mel ni kon jege si na, ñu ngi ci ay waxtoom. Njëkk dara ñi ngi jéggalu mboolem ñi nga xam ne ñi ngi daan topp, di balu àq ñëpp tey baal àq ñëpp, di ñaan borom bi Yàlla ñu may ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Mboolem gën a li nga xam ne weer wi lamboo na ko rek, Yàlla nañ bokk ci ñu koy màng, te Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor. Kon koor moom nag tey moom lañ bëgg a jàngalante ak yéen, kañ lay commencé moom koor, mooy dëgg-dëgg mooy lan. Yooyu boo ma toppee rek ak mboolem la ci aju ci wàllu masala ci wàllu koor rek, boo ma toppee rek borom téere bi dañ ñu ko leeral. Ñu ngi ànd ak yow ci téere bi ñu tuddee Risaala. Moom koor nag farata la, farata la, borom bi subhanahu wa taala moo ko farataal. Waaw, moo ko farataal. Bu dee ci suratul Baqara yaa ngi fekk sama borom di wax ne baada auzu billahi min ashaytaan rajim, ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Sama borom mi ngi woo ñun ñi nga xam ne ñoo wax ne gëm nañ Yàlla. Moom borom bi nee na mi ngi farataal ci ñun koor, moo farataal ci ñun koor comme ni nga xam ne ni la ko farataalee woon ci ñi fi jiitu woon. Jubluwaay bi mooy lan nag? Jëlee ci ragal Yàlla. Waaw, buñ ko defee nam waree, li ñuy jural moom koor ragal Yàlla. Kon Yàlla defal ñu ko ci. Moo tax kon koor ngi noonu farata la. Kañ la war a commencé nag ak yan bis lañ ko war a commencé, yooyu boo ma toppee tey moom la ñu borom téere bi bëgg a leer la. Moo tax nga fekk mu ne baabun, li ab bunt la, fi siyaami, buy jàngale lu aju ci wàllu koor. Mu ne wa sawmu shahru ramadaana, woor weeru koor, mu ne faridatun, farata la. Nee na woor daal farata la, bokk na ci juróomi ponk islaam yi, ginnaaw laa ilaha illa Muhammad rasulullah, iqaami salaat, taxawal julli, itaaw zakat, joxe asaka, sawmu ramadaan moo ci topp. Kon mooy ñeenteelu ponk ci ponk islaam yi. Kon farata la moom koor nag. Buñ ko waxee as sawmu, buñ ko waxee luxatan, mooy al imsaaku, mooy firi jàpp. Waaw, luxa bi moom loolu lay tekki. Waaye bu ñu ko waxee ci sharia nag, mooy nga bàyyi lekk, bàyyi naan ak mboolem aju ci wàllu bànneex, ci wàllu sëy ak yi ni mel, nga bàyyi ko fi fajar xaree ba fi jant sooye. Bu ñu waxee as-sawmu ci sharia, loolu lay tekki, mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak lu aju ci wàllu bànneexu sëy fi fajar xaree ba fi jant sooye. Waaye bu ñu ko waxee luxatan nag, mooy jàpp naa ci bàyyi nangam, comme ni ko yaay Mariama waxee woon Inni nazartu lirrahmani sawman, ne na moom nisër na wooral Yàlla ay fan. Wooram nga nag moo nekkoon la du wax ak kenn, mooy ba ko Yàlla maye doom ja di Isa. Waaye nag buñ ko waxee ñu ci sharia mooy bàyyi lekk, bàyyi naan ak lu aju ci wàllu sëy fi fajar xare ba fi jant soowe. Kañ leen ko war a def ak commencé nag? Mu ne yu saamu des na woor li ru'yatil hilaal ci gis ak weer. Balaa ñu wax weeru koor nag day fekk ñi gis weer. Waaye naka noonu tamit wa yuftiru des na dog tamit li ru'yatihi ci gis ak weer. Kaana salaasina yawman aw 29 yawman. Benn ñu ne Shaabaan moo dem ba am fanweer, loolu moom buñ xëyee duñoo war a woor. Wala ñu ne Shaabaan am na 29 ñu séentu gis, loolu ci leen war a wooree. Benn Shaabaan mat na fanweer wala 29 ñi séentu gis, boobaa koor commencé na. Waaw, boobaa koor ci lay commencé. Waaye naka noonu mu ne fa in xumma su nëbboo al hilaala weer, fa yauddu nañ lim salaasina yawman min xurrati shahri allati qablahu summa yusaamu. Wa kadalika naka noonu tamit fil fitri noonu la war a demee. Nee na nag bu dee Yàlla dogal na 29 jot na, ñu séentu mel ni asamaan si dafa neexut, maanaam dafa nees ba leerut ba kenn mënta gis weer. Nee na boobaa nañ mottali Shaabaan mu nekk fanweer. Waaw, nañ mottali Shaabaan mu nekk fanweer, comme ni ko xadis ba andee Abi Hurayra jëlee ko ci yonent Yàlla Muhammad, suumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati fa in gabiya, ci benn riwaaye. Bu dee daal asamaan si dafa lëndam ba weer yi nëbbatu ba mënuñ koo gis, nee na nañ mottali Shaabaan mu mat fanweer, buñ xëyee sa ëllëg sa daal di commencé koor. Moo tax ngiru Maalik ñoom duñ sukkandiku ci ay calcul ak ay nangam, ndagam daal séentu neen ci suñ bët yi gisuñ, duñ sukkandiku ci ay machine wala nangam ak nangam. Ndax nekk Yàlla yéen si ñun dafa wax ne nahnu ummatun ummiya la naktubu wala naxsubu. Nee na ñun xeetam xeet la woo xam ne xeet illettré leen, maanaam ñu jàngul. Moo tax duñ sukkandiku ci calcul, duñ sukkandiku ci ay bind. Kon daal li ñu xadis bi jàngal mooy buñ demee ba nekk ci 29 nañ séentu. Buñ séentoo gis asamaan si ñuul ba mënuñu gis weer, ki Yàlla yónni si lu ñuy wax boobaa nañ mottali Saabaan mu mat fanweer. Loolu la ñuy jàngal. Kon mi ngi noonu. Léegi nag nit ki kañ la war a commencé koor? Mu ne woyu bayitu siyaama fi awwalihi. Buñ demee ba na weer feeñ na nag, buñ xasee ba weer feeñ na moom séentu nañ ba gis, nit ki nag foofu la war a fas dugalee yéeneem. Foofu nga war a dugalee sa yéene. Waaw, foofu nga war a dugalee sa yéene. Mu ne walaysa alayhi nag waru ko nag moom albayaatu fanaane fi baqiyatihi li des ci guddi ya. Maanaam gépp koor goo xam ne koor gu ñu war a toftale la, comme ne benn weeru koor benn weer la war a toftale, benn yéene bi da ciy doy na ci sëkk. Lu dul ne da ngaa wóor ba ci digg ba digg weer wa am lu la daggoon, nga am feebaroon wala jigéen ko amoon baax, ñooñu ne buñ ñëwaatee dañuy beesal seen yéene. Waaye gépp koor goo xam ne daal gu ñu war a toftale la, comme lu mel ku rey nit, koor googu muy def zihaar, kii kon koor googu muy def ak kooru zihaar yi, yooyu nga xam ne koor yi ñu war a toftale la, koor yooyu benn yéene da ci doy sëkk, benn yéene dañ ci doy sëkk. Waaw, yéene ji nag moom na fexe bu ñu xasee ba feeri feeñ na moom ci nga ko war a dugal ba balaa fajar a xar, balaa fajar a xar, diggante bu daal foo ko ci dugal baax na. Waaw, diggante ba foo ko ci dugal baax na. Mu ne wa laysa alayhi nag waru ko albayaatu fanaano fi baqiyatihi li des ci guddi koor gi. Mu ne woy timmu siyaama day matale koor nag ilal layli ba jant so. Waaw, da ngay jàpp koor ginnaaw bu fayal xare, da nga koy jàpp ba jant so. Waaw, mu ne wa mina sunnati bokk na ci sunna taajilul fitri gaaw a dog, wa taxiru suxuuri ak yéex a xëdd.
Nee na bokk na ci sunna nag gaaw a dog bu la wóoree na jant sona, waaye yéex a xëdd fekk fajar ngi des. Moo tax ki Yàlla yónni si mi ngi doon wax ne aw xeetam duñ dañ du nekk ci yiw feeg ñi ngi gaaw a dog bu jant sowee, waaye ak yéex a xëdd bu fekk waxtu waa ngi des. Ndax jaamu Yàlla nag mooy def li ñu la def loo xam nga timis jotee la, bu jant sowee lañ la wax koor yem na fa. Léegi nag yow koor gi timis jot na nga naa bàyyi ba julli ba pare rek nangam, loolu ku la ko sant diggante boobu li nga ci def kenn sant lu ko, da nga cee mbugal sa bopp rek, xiif gi nga ciy gën a xiif noonu, loolu kenn sant la ko te kenn du la ko fay. Li la sariya sant mooy bu jant sooyee dogal. Waaw, waaye ñu ne la da nga bàyyi ba fajar des tuuti nga door a arrêté sa xëdd, yow nga dem xëdd minuit. Léegi diggante minuit ba fajar xiif googu nga ci xiif sariya tegu la ko, du la ko fay ndax sant la ko. Kon moo tax nit ki da ngay def li ñu la def loo. Waaw, waaye 3 heures jot nga xaar mu xëdd 3 heures, ku la xëdd la 3 heures xëdd kay xadis ba jàngal nañu ko, yent Yàlla mu xamee fi mu daan bàyyee xëdd ak fi ñuy fi ñuy fi ak fi ñuy fi ñuy fi fi salaat jotee day nekk loo xam ne diggante bi ñu mën a jàng ay 50 aaya, ñu koy xayma ci ay 15 minutes, 10 minutes diggante boobu. Kon bokk na ci sunna gaaw a xëdd, yéex a xëdd kon ak gaaw a dog. Waaw, yéex a xëdd ak gaaw a dog. Te xëdd kat dana dimbale nit ki mu mën a dëgër liggéey yi mu war a def ci bëccëg gi mu mën koo def. Kon bul na damaa teel a yeew ak damaa nangam, déedéet, jugal def ko ndax sunna la. Waaw, jugal def ko ndax sunna la. Mu ne wa in sàkk nag képp kuy sikki sàkk fil fajari ndax fajar jot na wala jotut, falaa yaakul bul lekk. Képp ko xam da ngaa yeewu nag war a xëdd di sikki sàkk ndax heure bi paase nag heure bi paase wut, nee na bul lekk de, bu dee da ngay sikki sàkk. Waaw, bul lekk de. Waaw, mu ne walaa yusaamu defut woor tamit yawmu shakki bisu sikki sàkka li yoxtaata bihi min ramadan wa man saamahu kada lam yujzihi wa in waafaqahu sax min ramadan. Mu ne bis boo xam ne dañuy sikki sàkk ndax weer feeñ na wala feeñut, yow daal toog nga ba tey la 29 daal ñu toog ba timis rek nga ne man damaa bëgg a génn wala damaa bëgg a teel a nelaw rek, waaye daal man yéene naa su ma xëyee daal bu weer feeñee rek kii naa, bu weer feeñee rek woor naa, te bi ngay wax loolu boobu gisaguñu weer, boobaa koor googu du wér. Wala bis bi ñuy sikki sàkk ci koor la bokk, ndax bis bi war nañ koo woor wala waruñ koo woor, loolu boo ko wooree du wér. Balaa laa koor a war day fekk ñu gis weer ba pare, te yow bi ngay yéene na man fas naa yéene woor suba, booba gisaguñ koor, gisaguñu weer. Wala ñu ne suba exemple lundi la dañ kaa baaxoo di nga ne man daal yéene naa ndax jeudi lundi ma damaa baaxoon di woor, bu nga xëyee bu bokkee ci koor man woor naa ko, su bokkul ma def ko naafila, loolu tamit du wér. Weeru koor daal balaa mu laa war day fekk weer yi feeñ ne bañ gis weer ba pare. Wala ñu ne Shaaban moo mat fanweer, moo tax bis bi ñuy sikki sàkk ku ko woor koor gu du wér. Waaw, donte bi nga xëyee ci koor la bokk du wér, ndax bi nga yéene booba koor waragu la moo tax. Waaw, mu ne wala man saana kum neex saw ma mu woor ko tatawwu'an an yafaala ba mu def ko rek. Kum neex nag nga ne daal man daal bu ma xëyee damay woor, boobaa nag mën naa nekk koor naafila, waaye nag koor farata moom mënut a wér moom. Waaw, koor farata moom balaa mu la wér moom day fekk ñu gis weer ba pare. Waaye bu dee naaf comme tombé na comme exemple jour bi ñuy séentu mu tombé alxames wala mu tombé kii da nga kaa baaxoon di woor, boo ko yéene woor na naafala lay mën a nekk, mais mënut a nekk fu koor farata ndax bi ngay yéene boobu koor waragu la. Waaw, borom téere bi mu ne wa man asbaxa képp ku xëy falam yakul lekkut walam yashrab te naanut, summa tabayyana lahu topp mu wóor ko ne anna zalika al yawm naka bis bi min ramadan ci weeru koor la bokk, lam yujzi du ko doy. Képp ko xam ne bi nga dangaa xëy amaan dangaa teel na tëdd wala xibaar bi moo yéex a yegsi, yooyu daal nelaw nga ba yeewu rek war a bëgg a ndékki ñu naan la tey ndeke weeru feeñee ci guddi, ah ñu ne kooku boobaa bis boobu koor gi du wér, donte lekk gud donte naanagul. Waaye nag boobaa li ñu koy sant wal yumsik day jàpp anil akli ci bàyyi lekk fi baqiyat yi li des ci bis ba. Dañ naan ko nag il faut nga da ngay bàyyi lekk bàyyi naan nag jàpp bañ a lekk li des ci biir wormaal bëccëg weeru koor bi. Waaw, boobaa dañ naan ko da ngay jàpp nag bàyyi lekk bàyyi naan, waaye nag bis bi moom amoo ko ndax yéene wu moo tax amoo yéene woon pour woor. Waaw, waaye nag bëccëg weeru koor da nga koy wormaal bañ a lekk bañ a naan.
Mu ne wa yaqdihi day fay. Wa ida xadima bu ñibbsee almusaafiru aji tukki muftiran ki aji dog, aw tahuratu wala koo xam ne laab na, aw tahuratu la ku laab alxaidu aji mbërëg naxaaran ci bëccëg, fa lahuma ñeel na la ñoom ñaar al aklu lekk fi baqiyati yawmihima li des ci seen bis. Ki nga xam ne dafa tukki woon tukki mu dagana dog, wala mu amoon baax ba digg bëccëg mu laab, ñaar ñun nee na buñ laabee la des ci bëccëg moom ñu may na la ñu lekk ko. Waaw, waaye ki nga xam ne dafa tukki woon tukki moo xam ne islam may na ko mu dog, ndax fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayamin uxar. Borom bi moo ne képp koo xam ne da ngaa feebar wala nga tukki, may na la nga dog, boo ñëwee bis nga dog, bu koor gi jàllee nga fay ko. Kon ki nga xam ne sariya mayoon na ko loolu mu ñëw dog, boobaa moom bu ñëwee bu ñëpp see ci digg bëccëg may na ko li des ci bëccëg mu continuer lekk. Ak ki nga xam ne dafa amoon régal dem ba ci bëccëg mu set, boo tamit bu sangoo may na ko li des ci bëccëg mu continuer lekk. Moo tax mu ne ida xadima bu ñëpp see almusaafiru aji tukki muftiran di aji dog, aw tahuratu wala laab alxaayidu aji mbërëg naxaaran ci bëccëg, fa lahuma ñeel na leen ñoom ñaar al aklu lekk fi baqiyati yawmihima la des ci seen bis ba ñoom ñaar. Kon xam naa kon dañuy ñëw taxaw foofu. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaaxa la. In uridu illa al islaaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.